Invité bi nga xam ne amaloon na ko Walfadjri, ñu gis ko ne nag moom invité bi nga xam ne invité na ko yëgoowul ak invité yi nga xam ne nag nekkoon nañ ci plateau boobu. Débat ba fa amoon nag mujjoon na tàng jër ba moom Pape Ndiaye mi mujjee quitté plateau bi. Moom Pape Ndiaye mi nag, si ak fàttali, ginnaaw ba mu fiy def émission bi di Balance, moom nag dafa waxoon que ne nag bi mu retouré, bi nga xamee ne tëjoon nañ ko, dane dafay changer position, ndax bu njëkk kat da doon wax di sànni xeer état bi, gouvernement bi, waaye bi la yoon nag dafay wëlbatikoo xeer yooyu mu doon sànni, da koy sànni opposition bi. Lu ni mel nag, est-ce que taxul ba bile émission bi mu amee tamit, invité yi nga xam ne amaloon nañ ko, bi ñu ñëwee ñu am beneen gët yoo xam ne dañ koy xoole kii di Pape Ndiaye, mooy comme genre ci pouvoir bi la ànd? Kon dafa mel ni loolu daal tax na ba émission ba tàngoon na jër ba mujjewul àgg. Msa Ndiogou lu ni mel sax jàngat loolu la si def ak ki nga xam ne moo di Baye Assane Mesere. Mu nekk daal lu mbir mu doy waar. Moom Pape Ndiaye mii nag, est-ce que dina mën a continuer di liggéeyee Walf bu fekkee ne yoon bi mu jël nag moom lay jël? Ndax Walf kat gis na mu nekk télé boo xam ne nekkul télé buy ànd ak état, buy ànd ak pouvoir bi, waaye boo xoolee askan wi rek lay àndal. Boo xoolee daal moom du ànd ak mukk ñi nga xam ne nag ñoo jiite. Moom mii di nag Pape Ndiaye, bu bëggee nekk Walf ba pare bëgg a ànd ak pouvoir bi, est-ce que loolu dina mën a continuer? Sénégalais yu baree bari nag jàpp ne moom mii di Pape Ndiaye, surtout patriotes yi, dañ ko war a dàq Walfadjri, dañ ko war a dàq, ndax li nga xam ne ma ngi koy doxalee daal nekkul yoon, te nekkul tamit loo xam ne ndem si Yàlla yi Sidy Lamine Niass bëggoon na lu ni mel si télévision bii di Walfadjri TV.